Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli Seydina Muhammad sang-sang yi. Sant ña suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima, nuyu suñu papa, suñu turandoor Mouhamadul Mahdi Ibrahima ak doomam sax Baye Mahdi. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane, Canaba, Cambérène, Yoff, Wakam, fukki penc ak ñaari dëkk Dakar yëpp ñu ngi leen nuyu. Sàkku si ñëpp ñaan, di ñaanal ñëpp. Di nuyu kilifa aada yi tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu lu ko dalee ci président de la République ak opposition bi yëpp. Nuyu tey fi ñu teew nii muy Parcelle. Ñu teew ci seefu koo xam ne nii Amadou Ba di kilifa Parcelle, nekkoon ministre économie et finance. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, xewal, sutura. Ambition yu mu am ci réew mi ak yu mu am ci Parcelle ak Sénégal ak àdduna bi, Yàlla defal ko kawe njortam. Ndax tey suñu mënee ñëw teew fii, Babacar, def fi liggéey bu toll nii ak lu am solo lu mel nii, ñoom ñoo ñu ko yombalal. Lépp ñoo ñu ko defal gratuit. Sam mu ngi nii teew. Nuyu Nazer, ñoom Abbas, famille yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi koy teewal Parcelle di ko liggéeyal, ndax gis nañu ambition bi mu am ci réew mi di jàppale ndaw ñi. Di nuyu assistance bi nag, di rawatina presse bi.
Waaw.
Presse sénégalais bi ak presse gambienne bi, tey am na ñu jógee Gambie ñëw.
Gambie, ok.
Xam nga fekk si leen. Di nuyu Baye Mandione mi nga xam ne moom la xoyantaan fekk si tey ak staffam yëpp. Di nuyu xoyantaan ak staff bu mu àndal. Ñoom Matar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoom Ndiaye, ñoom Katim ak Tafa Gaye, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Combat bi nag, combat yu bëri am na ci réew mi. Waaye combat bi mooy combat bi gën a mag Sénégal.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, lu tax ma wax ko mooy combat yi am yëpp yu ci bëri tàngal ceeb la, te yëpp boo xoolee ci réew mi la xewee.
Waaw.
Combat bi mooy combat Sénégal bi.
Waaw, international la.
Combat international la, ndax mbëri am combat yëpp Sénégal, ku ci daan ak ku ci daanu yëpp ci réew mi lay des.
Loolu am na.
Bii nag ki daanu, ki daan day génn réew mi.
Kii daan.
Kii daan ak kii daanu yëpp, benn day génn réew mi, benn des.
Maanaam ok.
Ndax xoyantaan Gambie lay waree porte drapeau Gambie indi ko Sénégal. Baye Mandione ne ci réew mi porte drapeau Sénégal. Kan lañ tuddee bés bi?
Papiss Demba Cissé.
Doomu Sénégal la, defal Sénégal lu ne. Représenté drapeau Sénégal fu ne. Kon combat bi combat international la. Lu tax fu may waxee la délégation bi yegg si Sankara Mbaye, ñëpp xam nañ ko moom.
Sankara Mbaye benn bu liiru jaar.
Ak waaw, ñu ngi noonu, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen wax ni dal ak jàmm. Ndax Papiss Demba Cissé defal na lu nekk Sénégal, te Sénégal nag rendre hommage lañ gën a man. Nga dem ba jógee fi ñu lay rendre hommage. Ñun nag ay ndaw la, ñu gis ne ndaw la liggéey lu am solo. Combat bi suñ defee ale yóbbu ko Gambie, tuddee ko Adama Barrow, mu jëlal drapeau bi loxoom. Ñu ñëw war ko indiwaat Sénégal. Day jaadu buñ ko tuddewul njiitu réew mi tamit ñu tuddee ko koo xam ne mun nañu méngale jëfam ci réew mi ak lu fi njiitu réew mi def.
Dëgg la.
Ndax moom porte na drapeau Sénégal, teewal Sénégal fu nekk, defal Sénégal lu nekk, defal Afrique lu nekk. Kon suñu jëlee drapeau bu toll nii, muy Baye Mandione di bëreeg champion bu nekk Sénégal, jël xoyantaan roi des arènes bu Gambie, déplacé leen indi leen fii Sénégal, suñ ko tuddee Papiss Demba Cissé wàcc nañ. Waaw, ba tey day représenté Afrique, africain la.
Dëgg la.
Tey làkk bi muy làkk, boo demee Gambie, soo ne inko mu tontu la, soo ne mbading mandinkool mu tontu la.
Tontu la.
Ndax Casamance mooy Gambie.
Waaw.
Loolu moo tax ñu jël drapeau bi di pee ko di ziar nag ñi nga xam ne tey ñoo ko teewal, muy Sankara ak Thier, nga xam ne sunu xanaa sunu lépp la.
Dëgg la.
Di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ne combat bii waa Sénégal buñ xaaree ba waa Gambie ñëw feesal stade bi, gàcce lay doon ci ñoom. Te Gambie lu leer lay wax.
Dañoo décidé mbaadu.
Non, kenn fas yéenu fa des, ndax ñëpp gis nañ ci stade bi ñu ko defee woon 45 000 places la.
Waaw, keroog.
Yow yaa ngi fa woon.
Waaw, day bay tuuru.
Bay tuur.
Wallaay.
Bi yoon suñ ko waree indi Sénégal, waa Sénégal dañuy génn gunge Baye Mandione, waa Gambie ak waa Saloum yëpp dañuy génn gunge xoyantaan. Papis nag li mu liggéeyal Sénégal suñ ko fayee, une heure ci bëccëg ñu tëj arène nationale. Kon moo tax ma ne combat bi mooy combat bi gën a mag Ci Sénégal ak Gambie.
ci Sénégal.
Li may wax dama ko xam, ndax te li may wax pour ma confirmer ko, bu jour ba incha Allah, li tëggaayu arène nationale laay def, tëj caabi dugal sama poos.
Loolu ngay def.
Non, yow xam nga ne lépp lu ma la mos wax teg nga sama.
Waaw, dangaa dëgër bopp.
Waaw, non, ndax combat boo xam dafa war a am. Adduna bi ñoo ko doon xaar, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Amul kenn ku nekk ci àdduna bi di dundu làmb Suivre woon Baye Mandione xoyantaan.
te bëggoo bii. Déedéet.
Bu ñu demee ba jour ba mu demee nu mu demee. Ah.
Nga ne dem du ma bàyyi.
Dañ koy biisaat.
Biisaat.
Bee xoyantaan Baye Mandione moo fi jóge woon dem Gambie, bii xoyantaan ay déplacé wu, te roi des arènes nag ku nekk yàgg nga ko tëgg de, waaye kenn mësu ko déplacé.
Déedéet, déplacé roi des arènes réew ak réew yaa ko mas a def.
Non, yomb def naa ko.
Combat bi kañ la?
Combat bi incha Allah rabi xoyantaan ñëw na, licence am dañ koy defar tey incha Allah.
Waaw.
De mu altine.
Ñu dem régulariser combat bi.
Waaw.
Wax leen ban date la, nan lañ ci taxawee ak lan lañ ci bëgg a def. Ambition yi ñu ci am bëri na, Babacar. Ndax ñaari mbëri dàqul sax ñu ànd ak ñoom dem ak ñoom bitim réew defee fa face à face. Waaw, ndax ki ñu ko tuddee moo ko jar nekku fi.
Papis, waaw, fekki ko.
Bëgg nañ ko fekki fu mu nekk Turquie.
Moom mu nga Turquie.
Waaw, yóbbu fa Yóbbu fa ñaari mbër yi.
championnat.
Invité ambassade Sénégal bi nekk foofu.
Waaw.
Ambassade Gambie bi nekk foofu.
Waaw.
Ñu ñëw teew, Sénégalais, Gambien yi fa nekk yëpp. Génn dund événement, ndax ñoom dañ koy seetaan rek ci média bi.
Bien sûr, waaw.
Amaguñ chance gis mbër yi.
Wallaay.
Teew ak mbër yi. Te ñaari mbër yi ñëpp xam nañ leen ci àdduna. Kon jaadu na ñu dem def lu rëy loo xam ne Àdduna bi yëpp dañ siy teg seen bët.
Face à face. Ca Turquie.
Di wax ne daal sponsor yi la ñuy lancé appel. Ku ci bëgg am sa marque booy jaay, am chance doon ko jaay ci benn réew bii, événement ñaari réew la. Nañu ñëw, li ñu bëgg ñun ñu defal leen ko. Ay ndaw lañ, di góorgóorlu di liggéey, nañ ñu soutenir. Am nañ fit bi, am nañ yéene bi, am nañ mébét bi. Fii nag da ngay gis noonu jeunes yi gëmuñ seen bopp. Jeunes yi bàyyi gëmuñ Sénégal, gëmuñ Afrique, ñun ñu gëm suñu bopp.
Yow moom bokkoo ci loolu.
Yaa ngi dégg, di organiser ay événement yoo xam ne tey wax dëgg Yàlla, Babacar, ndaw yu toll ni ñun di ko def ci réew mi bëriwul.
Déedéet.
Kon nañ ñu gën a taxawu, gën ñu teg loxo. Mébét bu ñu am ak yéene bi ñu am ca làmb, ñu def ko.
Yal na ko Yàlla Non, Gambie kay dooma, Gambie kay yaa ma fa dugal, waaye Gambie kay xam naa ne.
Ndax Gambie moom gis nga liñ fay def. Non, c'est que nag problème bi mooy dañ xam secret.
Gambie sa Gambie la de.
Waaw, dañ xam secret bi, di lancer appel rek ñu fay ñëw. Nañ ñu laaj, ñu wax leen secret Gambie.
Ñi ñëw Gambie.
Ñu ñëw Gambie.
Ñu boole la ca la ñuy def.
Non, ñu wax leen secret bi, ndax rawaanu Gambie dafa am nu mu tudd, boo ko xamul mënoo faa def.
Wax ma, doo ko junj yow, rawaan bi nu mu tudd?
Meeta Maroon la tudd.
Meta Maroon.
Waaw. Boo ko xamul mënoo génnee ay saraxam, mënoo fa def lu réussir.
Mami Wata de xam naa ko.
Moom ma nga Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Di ziar ñëpp, di nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Naaw ba nu sant Yàlla, du julli ci Yonent bi. May sant di gërëm samay ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla tàbbal leen àjjana ak mbooleem jullit mu ñàkk waajuram. Yàlla na Yàlla tàbbal àjjana ci barki Seydina Mohamed. Ñi nekk ci prison yi, Yàlla sama borom jàppale leen ñu dellu seen njaboot. Ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla sama borom saafara ñu delluwaat seen njaboot. Sénégal, Yàlla wàcce fi xéewal, wàcce fi jàmm. Gambie, Yàlla wàcce fa jàmm, wàcce fi xéewal, ndax ñu doon Gambie ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax làmb ji làmb Sénégambie la. Yàlla dogal na bëriwoon na nag maa xoyantaan, maa ngi koy nuyoo vraiment, di nuyu ñi si plateau bi yëpp tout, di nuyu Sankhare suma doomu ndey, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, di la wax ni ñu lay dalal jàmm. Waaw, di wax ni rek wax dëgg Yàlla di kontaan rek laa def, ndax Jamaïcain xale la, dafa toll ci liggéey, mais nag liggéey boo gis buy commencé fi foo ndog-ndog am. Waaw, suma combat xoyantaan bu romoon Gambie, xoyantaan préparé ak ay mbokkam, man ma préparé suma combat ak sumay mbokk, ñu déplacé wu dem ba Gambie, làmba ji yàqu, gënalu ma, gënalul suma adversaire, gënalul Gambien yi, gënalul Sénégalais yi. Kon nag bu Yàlla dogalaatee Jamaïcain jëlaat combat bi, jële ko Gambie indi ko Sénégal, may wax ni day neex, ndax li yàq làmb Gambie yàqu ko Sénégal de. Waaw, li yàq làmb Gambie wallaay yàqu ko Sénégal, wax dëgg Yàlla. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla defal ma wér, defal promoteur bu ndaw bi wér. Waaw, bu jàllee si combat bi doo ko ne promoteur bu mag. Waaw, non, léegi bu mag la sax, ndax Papiss Demba Cissé wax dëgg Yàlla ku tuddee drapeau rek ndaanaan nga, ndax moom international la. Te wax dëgg Yàlla ñun waa Sénégal ñëpp suñu tiitar la, dañ koy sagoo di ko tiitaroo, ndax tey boo nekkee Sénégal, doomu Sénégal nekk bitim réew di fayit, da nga ko war a ñaanal Yàlla sama borom Yàlla jàppale ko. Kon nag Papiss Demba bi nga xam mën a jox drapeau bi, xam naa ni kontaan naa ci trop, te xam naa suma adversaire et puis kontaan na ci, ndax da koy bégal moom di ma bégal. Kon ma koy wax ni rek mu jàppale xoyantaan ci combat bi, jox ko ay moyens, ndax Gambie lay jógee. Man demoon naa Gambie, mais bu may dem Gambie frais yu méttee métti laa defoon doog a ñëw. Xam nga ni dem Gambie nga fay kaar bu kaar yi, benn kaar bu ne ñu lay fayee ko ay 250 000 ci Gambie gii rek, te Gambie Sénégal benn la. Kon nag xoyantaan bi ku war a jàppale la. Mais Papiss Demba Cissé na génn ay moyens jox xoyantaan xaalis bu bëree bëree bëri. Waaw, man moom na ma jox tuuti rek, ndax Sénégal laa dëkk, jox Jamaïcain lu bari. Waaw, loolu la quoi, jaajëf. Waratoo xool ma Samba, waratoo xool ma Demba, képp koo bokkal sport bi, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, kenn ku ne yaa jàppale sa morom. Donc Yàlla dogal na xoyantaan man mag gën a siiw Sénégal, dëgg la. Xam nga moom Gambie la dem fayet laay fam ba Yàlla def ko roi des arènes. Tey dafa rafet tey jii man moo bëree xoyantaan, ubbil ko buntu mu ñëw Sénégal fii pour bëre fi. Yaa ngi dégg, man ma soxla bëri keneen ku dul xoyantaan sax boo doon mooy jël, ndax wërsëgam lay jël, man ma jël suma wërsëg. Ma lay wax ne man du ñaari combat, man quatre combat la am, quatre.
Aïcha, xooloo ma de, quatre combats laa jël, quatre.
Quatre combats.
Laa jël. Quatre combats laa jël. Mais bii da cee gën a fës, maa xoyantaan ak zéro. Mais am na yeneen ñaari signature contrat yu ma def pour yeneen ñaari mbër.
Denc ko.
Ndax xam nga moo tax tey boo nekkee sportif, ma am ay gàllankoor yu bari yu ma daloon, metti woon loolu, wax dëgg yàlla. Nekkoon samay kilifa, nekkoon fi ak man. Feebar yàggoon na, ma nekk di kurkur ak ñoom, talu ma woon entraînement, talu ma woon dara dara. Man na sumay kilifa wér, ànd ak seen sago rek. Yaa ngi dégg? Depuis nag suma waajuru góor, yàlla na ko yàlla xaare àjjana, génn àdduna ba am 8 jours, ba ni may waxee nii récupéré wu. Wallaahi, jour tabaski dama ko entraîné, tabaski ñu jàll ni korite dama ko entraîné, amatuma samedi, amatuma dimanche. Kon nag xoyantaan mii, su ma digganteeg moom dafa war a leer.
Day war a leer.
Waaw, ndax li koy leeral mooy nii. Mais dafa am benn message su may lancé tuuti rek ñi nga xamante ni ñooy fédération bu Gambie. Du dara nag, ndax xel puso la, xale mën na koo for, moom mën na koo for. Dama bëgg bëri Sénégalais yi bu ñu ñëwatee Gambie di bëri, ñu leen di sagal te yàlla tax. Xoyantaan miy toog tey bi suñ première face à face de si combat France ak Leket la nga waroon a def suñ première face à face. Ma woo Jamaïcain, ma ne ko jam, mu ne naam, ma ne ma da ngay ñëw, ma ne ko jam, ne naam. Comme seen fédération la ma aj ne ma dama aj, su ma joxee ndigal dinaa ñëw jàkkaarloog xoyantaan Gambie ci combat boobu, def face à face. Jamaïcain na ma il fallait nga def lettre, nga nee na nga bind lettre. Ma ne ko man sama jàng sorul, bu la neexee bind la, moom maa bind. Yaa ngi dégg? Mais dama bëgg ñu xam ne Sénégal ak Gambie benn la. Ndongo Lo demoon na Gambie bëri. Yaa ngi dégg de? Mu bëri ba pare ñu aj ko fa xaw ma ñaata at, nangu xaalisam, jox ñu xaalisam. Yaa ngi dégg? Wuli def na ko, def na ko man mii ma ba ci moom mii, combat bi waroon na mujj bëri ak Tyson, Double Tyson. Combat ba yàquwaat encore, ñu aj ko 4 ans, téere li ka am. Loolu dafa war a dañ, ndax bu yàggee danaa ñi loo soxore Sénégalais yi, te ñun amul benn Gambien bi ñëw Sénégal ñu lay xatal. Man suma première face à face ma njëkkoon def maa xoyantaan mi ci benn rajo, Jamaïcain moo fee ba xaw ma foofu. Mais ba ma ëgsee, barke Rasul la histoire lan def maa moom, histoire bu saf saf na ñoo fa. Est-ce que bu ñëwee fii histoire la moom? Kon damaa bëgg waa fédération Gambie xam na ñun ay doomu aadama la, Sénégal ak Gambie benn la.
Ay man damaa ragal
Bu ëllëgee bu bëri Sénégal ñëwee Gambie, ñu ñuy comprendre te xam ni lamb Sénégal la fekk baax.
Man ragal raak.
Yaa ngi dégg? Lamb Sénégal la fekk baax. Ñun dofuñu gën a jàpp ñu ba dem Gambie di ñu fekk fa seen règlement di ko yàq. Kon nam ñu jàppale côté boobu. Loolu benn message moo lancé rek la pour mbëri sénégalais bu ñëwee di bëri foofu, na leen def comme seen doom, ndax ñun amul benn Gambien bu ñëw Sénégal ñu lay xatal. Man mi wax yow, ay Gambien dañu suma kër nekk fa ay weer weer, damay def ba def loo xamul, ndax bu ñu ñibbee ne Sénégal tere na leen. Kon nag nan ñuy teral? Li sport la, day boole, mais war lay xaajale. Yaa ngi dégg? Saa wu ñuy bëre combat yi ndaw yëpp ay jeex, bu desee ko grand combat bu yàq combat pour lan? Bu fekkee ki day bëre ñoom damay kay moo ko damay wax, bu fekkee ki day bëre wóolu nga da nga takk ngemba, mais mbër boo ko ngembee da nga koy wóolu, bàyyi ko dugg si biir géew bi bëre. Dem boo duggee suñu naan ay wee ay wee, man maa war ay wee, barke Rasulullah, fu ma taxaw laay taxaw def ko kër. Mais làmb doo préparé ma combat ay man damay toog préparé ma combat, jël ko ongul dagg samay wee, bu dul dara damay téye puus. Kon aw ma droit di yar ay wee. Mais ñun affaire bi ñàkk a fayda ñu yàq loolu ci erreur, loolu dafa ñaaw quoi. Man daal li ma bëgg rek na respecté bëri Sénégalais ñëw Gambie, ndax bëri képp kuy takk ngemb Sénégal ñëw Gambie aj nan la. Amatul benn mbër bu ne Sénégal ñëw Gambie foofu te aj da lay toroxal, te loolu dafa ñaaw.
Mais est-ce que wàccu ngeen yoon?
Bër règlement yi am fii moo gën a tar fuuf, moo gën a tar règlement yi Gambie fuuf. Yaa ngi dégg?
Bés bi si bés bi.
Man bëri naa fi ba tey façon xaalis bu ne daggal ma ko, mais que monsieur Ba ñu génnee kaas su ma dogoon milliard bu ma kaas, ndax loolu su ma wërsëg seen wërsëg la. Mais maanaam pour en cas bëri sénégalais bu ñëwatee Gambie bëri, yaa ngi dégg, ñu xam ne seen doom lan, ñu bàyyi ajaate bi ak daggaate yi, dañ bàyyi yooyu. Bu fekkoon baa yoon la ko def, ñu ne baa yoon, mais danañ ko fa ay bëri bëri boo yëpp lañ ko def, loolu dafa ñaaw.
Fii la, fii la, fii la, waaw.
Loolu laa amoon lu may lancé quoi, mais kontaan naa si question, yàlla yàlla sama borom fay. Ok.
Làmb amul dagale. Tontu leen si dama laaj ñëpp.
Loo am ngay dagg, loo amul loo koy dagg, yaa da dagg baaraam ngay wax kay.
Maa ngi noppi woon, yaay wax. Làmb am na daggal wala amul dagal?
Dagg baaraam yi soxla ma loolu lay.
Am na.
Am na, waaw.
Fan la am? Làmb Sénégal dañ koy doxal.
Mais lamb ga am na pour am.
Non, dama lay laaj, làmb Sénégal dañ koy doxal? Làmb Sénégal buñ koy ni ko Sénégal di doxalee la ko Gambie di doxalee. Ma wax la tuuti loo xamul, texte yi daw Sénégal fii moom lañ jëlee fii Sénégal dem copier ko Gambie, mu nekk anglais. Matar Sène moo doon PRO Gambia, mu ngi noonu toog.
Liy dox ci làmbu Sénégal moom lay jël yóbbu ko Gambie. Gis nga mbër dagal sawel boobu ñaax làmb boo bëgg a bëree, bu ñu wax rek te Yàlla tax. Kii ay magum jëmm la, su bëggee yàq làmb mën na ko yàq. Xoyantaan boo xoolee làmb jooju dafa pare si meeku ñëw taxaw, arbitre daf koy jàppale, maa ko man si meeku ñëw duma ko daan ko. Arbitre day dugg si biir di jàpp si tànk. Xaaral ba bis ba maa ngi yow nga xool ndax arbitre yàlla na arbitre yow ñëw di la sotti saafara booba ngay xam man maay kan. Xam nga fii am na ku toog fii mu ne maa ngi ñaanal xoyantaan, maa ngi ñaanal Baye Mandione Yàlla may ko ndam. Non, taxul ma jéppi ko, taxul ma mere ko, ndax làmb la te ragal féete day xañe warsak. Tey yow bi nga ñëwee Sénégal, man Gambien, man ak yow ñuy def jàkkaarloo, man dégg ku jël micro bi ne maa ngi ñaanal xoyantaan mu am ndam ci ñi ma seet amul. Waaye man dama nangu tey. Non, déglul, non, déglul. Gis nga ñi ñëpp ñu leen ñaanaloo, du tax ma jéppi leen, du tax ma def leen ci lu du bokk ci làmb. Sport la, man dama ko dund. Arbitre yeeg ñëpp buñ fareeg yow du ma teree bëri. Xanaa ñu ngëp suma tànk yi wala ñu takk ma. Damaa bëgg làmb nañ wax dëgg te Yàlla tax. Daa sàqi combat.
Daa?
Daa sàqi.
Déet waay.
Parce que alxuraan daa sàqi.
Loolu sàqi la.
Dafa sàqi. Kii nu mu tudd? Déedéet, bu ko jox micro, man maay wax, moo doon wax, déglu ma tontu ba pare, suy wax nga wax. Déedéet, bàyyi ba ma pare, bàyyi ba ma pare.
Bàyyi
suy wax nga wax. Beneen bi mooy Double Tyson xoyantaan. Xoyantaan dafa pare nekk si biir géew. Double Tyson ñëw ànd ak ay nitam di dóor ay para ak ay police. Làmb ji yàqu. Léegi loolu lu si yoonu xoyantaan? Xoyantaan beneen combat bi mu bëree mooy contre Leket ak contre France. Dégg naa ñuy wax ne combat yi ndam. Làmb ñett moo ci nekk: daan mbaa daanu mbaa match nul. Léegi décision arbitre du làmb wala bokk ci làmb. Ma ne bàyyi leen seen xel yi ngeen toog di ko foye. Ñun ñëpp ay mag jëmm lañ. Mbër bu boo bëree moom ba temps bi jeex, lan moo fa am? Ndam day am. Te ay champion ñoo nekk fii Sénégal fii, làmb di jeex ci avertissement. Xoyantaan nekk mbër bu ndaw nekk sur xubale, làmb di jeex ci avertissement fu mu am? Bàyyi leen seen xel ngeen a foye, amul ku si bëgg a bëri. Man nag ni may ñëwee mooy dinaa ñëw ànd ak sama askan, ànd ak Sénégal ak Gambie, di ñaanal ñëpp jàmm. Bàyyi mu yoon su làmb jàmm, arbitre yëpp nañ ànd ak yow tuus pour mu leer. Waaye man du ma tere bëri. Ànd ak yow tuus sotti la bu dee, waaye du ma tere bëri. Mu ngee dégg.
Ndeysaan, combat bu nar a metti.